طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين.
Aywa, ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy suivre à travers Dakar Buzz. Saa su ne rek ñuy am mbégte di janook yéen. Tey nag dañu ñëw fii si Pikine seet si fi rek famille yu Samba Diol, donc mi nga xamante ne nii moom la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci dëkkuwaayam ca Ouest Foire, ci ginnaaw Confédération sénégalaise de football. Donc ñëpp jot nañu xibaar bi, ñu ngi wax Samba Diallo, mais sa famille ba ñëwee léegi signalé nañ ñu ne du Samba Diallo, Samba Diol la. Donc niñ ko fekkee nag, nee nañ fekk nañu ay blessure si yaramam. Lépp rek lu si mënti am si xibaar moo ñu waral tey suñu tànk fii si famille yam ngir ñu gën ñu see indil ay leeral. Lépp rek dinañ si waxtaan ak ñoom. Moom moom sax ay atam mi ngi tolloon si 72. Du ñu def rek lu dul laaj famille yam naka la ñu yëgee bi le xibaar ak rek yenn information yuñ siy dëgg, ñoom it lan lañ si jot a am ak rek fan lañ si toll ak nan lañ si fas yéenee taxawee, puisque am na ay doute si anam gi nga xamante ne ni moom la ñu ko fekkee. Maa ngi nuyu ki nga xamante ne ni moom lay toogal di jarbaatam, mu nuyonteeg yéen daal di présenté wu, ñu am rek laaj yu ñu ko laaj. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay. Gannaaw tiis bi ñu nekk, dinañ efforcé wu rek comme seen organe bi muy lu ñuy suivre, ñu fas yéene partager ak yéen yenn information yi. Maa ngi tudd Daouda Sarr, nekk jarbaat ci professeur Samba Diol. Moom moo topp ci sama waajur wu jigéen. Ñëw na fi ci mois d' octobre bi. France lay dund. Waaw, retraité na, waaye depuis mu retraité nag li mu fiy dund moo ëpp, waaye dellu woon na te mbas mee leen bloqué woon, moo tax ñëwul woon. Li ko indi nag mooy octobre, parce que yaayam moo faatu woon octobre daaw, mu ñëw di ko defal anniversaire. Ñoom ñu ngi basé wu Mbàkke. Jot na dem Mbàkke nag def ñaanal yaayam, ñibbisi fii ci këram, parce que amoon na locataires yi fi nekkoon mais dañu génnoon. Mu ne day profité balaa moo dellu rez-de-chaussée bi ak R+1 bi mu defar ko. Yàlla def na jot na ko defar tamit. Comme defar na ko, comme donc ak kër gi amatul woon locataire. Donc mu fii à Ouest Foire même këram, à Ouest Foire këram la, Ouest Foire këram la. Depuis 1995 la ko jënd. Yàlla def na tam bi mu koy jënd sax ci témoin la. Donc bi mu ko jëndee tabax ko, depuis boobu nag comme dëkkuñu fi, moom njabootam ñu ngi France, depuis 74 la fa dem. Donc dañuy réserver seen bopp rek R+2 bi pour bu ñu ñëwee nekk fi, mais rez-de-chaussée R+1 yëpp dañ ko mus a loué. Waaw, période yi rek la musul am luwaas, donc parce que kenn ki dafa jëkkëram moo wàññeeku woon, mu dem rejoindre këram. Ki ci des tam demoon parce que feneen lañ ko yóbbu woon mu. Donc kër gi libre, moom da cee profité pour defar ko, pare na. Donc mercredi passé la jóge Mbàkke, léegi ñëw. Donc malheureusement le mardi, moom ku bëgg njaboot la, wuuf ñëpp. Li mu fi nekk itam chaque jour day woo njabootam en France. Léegi comme wootewul, soxnaam woo na ko ci yoor-yoor, jot boîte vocale ci mardi bi. Bi mu ko woowee jot ko, jotu ko, mu toog ba ci kanam mu waxaat ko ci doom yi. Doom yi itam essayé, jotuñu boîte vocale. Xam nañ ne moom du fay téléphone. Ñu demaat ba ngoon, ñu insisté woo ko, jot boîte vocale. Léegi am na turandoom bu fi nekk aussi, comme day liggéey ambassade États-Unis ci yoon boobu, te kooku tam presque ñiy gérer kër gi la bokk. De temps en temps moo doon dem ubbi, nettoyer wala oto bi mu chauffé ko. Ñu ne ko sa nijaay tey jii yëpp dégguñu ko te boîte vocale. Moom it mu essayé, bi mu wàccee donc à 23h jotu ko. Kooku nag dem fa, comme yoroon na caabi kër gi aussi, kooku dem tijji, yéeg ci kaw, yéeg ci kaw, fekk R+2 bi ñu ngi jaxasoo, ñu ngi fuyee kër gi yëpp. Léegi nag moom mu wër wër, gis toile yi yëpp, xool, gisul tonton bi, mu jàpp ne kon dañ ko kidnappé. Léegi mu ne na wàcc laaj boutiquier bi. Fi muy wàccee R2 bi, xam nga da ngay romb R+1 bi, ci R+1 bi, ci couloir R+1 bi la jot a gis tànki tonton. Mu ubbi bunt bi, gis ne mu ngi tëdd. Bon, fi mu taxaw noonu moo ko njëkk a gis. Fi mu taxaw nag la ma woo boobu maa ngi fi, ma ni di waaj a tëdd 23h. Mu ne woo ma ne ma tonton bi décédé na. Ma ne ko looy wax ni? Mu ne ma décédé na. Ma ne ko lu xew? Mu ne ah, ni ma gisee dafa mel ni dañ ko rey, dafa mel ni am na ñu fi dugg. Bon, ma ne ko maa ngi ñëw, demal gendarmerie Foire, le temps ma ñëw. Man ma jël oto ma dem. 10 minutes après presque egg naa. Mais bi may eggee sax fekk naa ñoom ñëwaguñu ak gendarmerie. Ma taxaw fa une dizaine de minutes, gendarmerie ñëw, ñu ubbi dugg. Donc effectivement même scène bi ma décrire, ñu yéeg ci kaw, gis dañ jaxase appartement bi yëpp yëpp yëpp, jaxasoo, fuy lañ, genre fuy la quoi. Donc fouillé lépp. Après nag ñu wàccaat R+1 bi, ñu gis corps bi. Donc fekk mu ngi dëpp, Effectivement, kanam gi yëpp ñu ngi ko gaañ, bopp bi effectivement. Donc gendarmerie ñëw, fa lañ nekk ba 5 heures du matin. Sapeur yeeg service scientifique yi yëpp ñëw ba 5 heures, ñu jël corps bi, après yóbbu ko CTO.
Bi nga xamante ni moom ngeen ko fekkee, blessure yi si kanam gi kese la wala ak dafa am aussi yeneen partie si yaram?
Waa, xam nga, en tant que mbokk, nijaay ak ni ñu ko xamee woon, bi ñu gisee scène bi, xaw nañu, c'était horrible pour nous. Donc après dañu reculer. Mais démb ñu ngi toppatoo autopsie bi, dinañu jox résultat yi. Mais ce qui est clair mooy ci bopp bi am na ay gaañ-gaañ, am na ay gaañ-gaañ. Xam naa ne moom dañ ko agressé ci bopp bi.
Yéen jàpp ngeen ne nit moo ko faat, fekk ko si kër ga, donc agressé ko ak li ni mel?
C'est clair que dañ ko faat, nit moo koy fekk, parce que 9 heures du matin la le mardi donc la décédé, parce que téléphone am moo cessé fonctionner, Skype am ak WhatsApp moo cessé fonctionner à 9h10. Donc heure boobu la ñu fay téléphone bi, c'est clair. Donc dañ ko fa fekk, faat ko. Maintenant li ñu jaaxal mooy dajji wuñu lenn, dajji wuñu bunt, dajji wuñu appartement bi. Te moom prudent na quand même, ku prudent la, ku réfléchi la. Ñun ñii bu ñu fay ñëw, di nga ko jox heure, boo ñëwee di nga ko woo téléphone mu wàcc ubbil la, parce que bi ma fa demee rek yàggul bi may wax ne pour ma ñëw visiter chantier bi. Donc maintenant y a des pistes nag. Léegi nag li ci des liggéey yoon la, ñoom ñu ngi def seen liggéey. Certainement, incha Allahu rabbi, Yàlla dina leeral mbir mi.
Kër gi amul woon garde corps ou bien caméra de surveillance ak yu demee?
Malheureusement non, kër gi ay locataires ñoo fa mës a nekk rek. Ñaari compartiment yi moo tax xëy na kër gi musul wéet. Mais bon, comme mois yi moo amul locataire, kër gi amul gardien, moo tax jëlu gardien, parce que moom octobre bi la ñëw. Donc kër gi dafa kenn nekk fa woon sax d'ailleurs. Waaw, li ma wax sama cousin bi rek bi ko njëkk a retrouvé, moo doon jaar de temps en temps nettoyer wala chauffer oto bi yooyu, mais am kenn nekk fa woon. Amul tam caméra de surveillance, mais à 100 mètres presque am na caméra de surveillance. Waaw, parce que gendarme yi gis nañ loolu.
Ñaata soxna la am ak ñaata doom?
Am na benn soxna ak juróom benn bant, ñu ngi dund en France. Taawam tam, taawam fii la juddoo moom, taawam defe naa 73 la judd, moom mu dem 74. Donc tous les autres foofu lañ juddoo, ñoom ñëpp màgg nañu, ay cadre lañ, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Donc on les attend demain même, incha Allah, demain la ñuy ñëw.
Da ngeen xaar résultat autopsie yi ngir mën a jot si corps?
Non, corps bi démb autorisé nañ ma ma jël ko, mais comme ñoom dañu ñaan njabootam nañu ñëw suba, dañuy ñëw suba, dagg nañ billet sànq rek, nee nañ ma vendredi soir la ñuy egsi. Donc ma ñaan CTO ñu garder ko fa ba njabootam ñëw samedi, incha Allah. Njabootam dinañ ñëw jéem a teg bët ci corps bi. On va l'acheminer après sur Mbacké, incha Allah. Dimanche lañ prévoir enterrement bi, incha Allah.
Nga wax ko léegi, njort ngeen ne loxo jógul si la nga xamante ne ni moo ko faat, anam bu ñu ko fekkee ak anam bu ñu fekkee kër gi dans le désordre total. Bu weesoo loolu, yéen ñi nga xamante ne ni yéen ay famille am, yan jéego ngeen si fas yéene dox si côté yoon, wala yan jéego ngeen si jot a dox?
Waaw, li ñu jot a dox mooy que wax nañu gendarmerie mu ubbi ci enquête. Li doon priorité, suivre suñu néew nekk ci condition yoo xam ne dans les délais dinañ am papier. Yàlla dogal na ko démb, lépp sotti na. Li ci des, ñaan yoon mu def liggéeyam, parce que kilifa la goo xam ne liggéey na, Yàlla may ko teraanga, toogul bitim réew, dafa ñëw tabax biir réewam, kon ne liggéey biir réewam, ñëw fas yéene noppale ko, ñu faat ko. Loolu ci condition yoo xam ne dafa yomb trop. Donc loolu moom li ñuy xaar lu dul yoon def yoonam. Au delà de ça, nit rek warul mériter lu mel nii, mais surtout moom nga xam ne am na daf ay sœur la yor, am na benn mag bu góor nag léegi, kooku sax weesal na 80 ans, mu ngi gendarme la woon, mu ngi Mbàcc, mu ngi Mbuur. Ay jigéen rek la yor, uufoon njaboot nag, mën njaboot. Donc kooku boo gisee ñu gën a taxaw ci mbir yi, gën ci sonn. Bon, kilifa la woon ci ñëpp, sonn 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 ci ñëpp nag. Donc ubbeeku woon nag. Këram gi sax, man nee naa amaana lu ko yóbbu sax miinal nit këram. Yàlla moo xam, enquête bi dina continuer, mais xam naa ne moom ku ubbeeku, ku am xol la woon. Donc xëy na loolu sax mën na tax, voilà, malfaiteurs yi peut-être jouer ci loolu, abuser ci, parce que mënuñu comprendre le matin nit mën fa egsi. Su ko defee rek, ni ma ko xamee, kooku soit joxante na ak moom rendez-vous wala bett na ko bett goo xam ne moom, voilà, dina ko jaaxal, parce que ku ko xam ak ku mu xam la mën a doon.
Yéen aussi ay famille am, amul leen njort si kenn wa illaa ñenn ña nga xamante ne nii ñoom ñoo ko war a def li ni mel?
Non, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, amuñu ku ñuy bàyyi xel, amuñu wala ñu ñuy bàyyi xel. Li ñu xam rek mooy foofu dina fa yàgg liggéeylu, yàgg na fa liggéeyloo ay nit, ay ouvrier. Loolu xam nañ ko. Xam nañ ne aussi appartement yi da ko doon waaj, da ko doon loué. Xamuñu ndax am na ñu ñëw pour xool location, xamuñu, parce que ni ñu fekkee situation bi, xam nañ R+1 bi ñu ko faat, Est-ce que du nekkul woon aussi di ñu ko di visiter loo appartement ay nit yu soxla? Xam nga mën nañ jouer ci loolu parce que xam nañ ne dafay war a dafay louer ay appartement. Donc mais vraiment suñu xel nekkul ci kenn, mais xam nañ ne ñaari secteur moom ay ouvrier doonoon fa liggéey. Xam nañ ne aussi des fois dina lancer appel pour que nit ñi ñëw, appartement yi pare na pour location. Donc li ci des, ñaan Yàlla rek mu leeral lépp, te incha Allah suñu borom da koy leeral.
Bu weesoo loolu aussi, ñu ngi jot ci xibaar yi ne moom professeur la woon ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ba xam ndax noonu la demee.
Waaw, moom jàngalekat la woon fii Sénégal laata moo dem. Loolu yàgg na. Donc depuis diggante 70 ak 74 la, 74 la dem, mais France dafa dem yokku njàng, mais France la nekk professeur. Nekk na fa professeur université lu yàgg, après ba nekkaat formateur des formateurs. Fi mu retraité mooy dafa gérer département psychopédagogie à Paris. Man fekk naa ko ba foofu ci département en 2003.
Donc loolu leer na. Boo ñu doon indil seede bu gàtt si moom mais di Samba Diol, lan nga ñuy wax si moom?
Waaw, li ma la wax rek mooy koo xam ne mën naa la wax Mbàkke bi muy quitté moom, seen kër amul courant. Indi na seen kër courant. Bi mu wàccee 78, courant lu njëkk jënd seen kër. Yóbbu papa Màkka, yóbbu magam bu góor moo lay wax Màkka. Am na suñu cousin yu mu yóbbu Europe. Man tukki naa, def naa immigration. Bi ma jógee Belgique, këram laa njëkk a wàcc à Paris, toog fa 10 jours, mu moom mu assumé daggal ma billet, ma dem Italie, uuf ñëpp. Loolu lay seede ci moom.
Soutien de famille bi la woon.
Vrai soutien de famille. Te balaa ngeen ko xam, bu ngeen ñëwee bisam ngeen koy xam. Yàlla defoon ba ngeen ñëw Mbàkke, ngeen xam ne soutien la woon. Dem ba léegi Thierno Madani bu Thierno Mountaga mu may woo, parce que mooy seen njaatige en France. Bi Thierno Mountaga di dajeek Jacques Chirac, moom moo def démarche boobu. Indil na Balla Moussa Daffé bi nekkee maire Sédhiou, moo ko jumeleel ak ville bi mu nekkoon aux Ulis en France. Ñoom Djibo Ka dañ doon wàcc ci moom. Bu ñu def conférence à Paris, dañ koy invité mu ñëw toog. Abdou Diouf xam na ko bu baax, parce que moom Badara Diouf, rakk Abdou Diouf, ñooy ànd. C'est sûr que ils ne manqueront pas de réagir.
Balaa ma la bay aussi, wàllum faat gi nga xamante ni dañ koy nemmeeku fii ci Sénégal, jékki-jékki rek faat nit ñi ci zéro wa ila ci ay bëgg a satisfaire say besoins wala sàcc wala li ni mel aussi, à chaque fois ñu koy nemmeeku lu bëri lool ci réew mi, ban appel ngeen di lancer ci loolu?
Waaw, appel bi ñuy lancé, yokk sécurité, parce que mënuñu comprendre. Dañuy wax quartier yu quartier chic, mais mën naa la wax man à 4 heures du matin keroog maa ngi dem buntu fédération, ma bëgg a tuur ndox, parce que boobu police scientifique mu ngi ci biir kër gi di def enquête, mënuñu woon dugg. Benn gardien maa ngi ko fekk, ma dugg tuur ndox génnaat, moom mu ngi dàq benn bado buntu fédération sénégalaise. Te pourtant bado bi gis na gendarmerie, gis na sapeur yi, gis na ñëpp taxaw, mais xool ay bado ñoo fay circuler à 4 heures du matin, te c'est près de la brigade de la Foire. Donc il faut ñu renforcer sécurité, jël ko au sérieux aussi. Nit ñi mënuñu leen gis ay 1 heure, 2 heures du matin ñuy traîner te duñ leen interpeller, duñ leen interpeller. Ça, c'est pas normal. Le matin ay quartier chic aussi, 9 heures nit mën a dugg kër jàmbur, faat fa bakkan, génn tranquillement, kenn gisul. Ça veut dire que sécurité amul, sécurité amul, mais aussi solidarité amul, parce que am na dëkkandoo yu ne déggoon nañu yuuxu à 9 heures, mais génnuñu, réagiruñu. Donc le jour même à 9 heures am na dëkkandoo mu ne dégg na yuuxu, mais xam nga da ko jël de façon anodin, donc deful li mu ci waroon def. Mais li ñuy njëkk a wax mooy ñi kooku doomu aadama rek, citoyen la, mais ñi Sénégal jox sécurité di leen fay ñoo war a gën a mën a jël au sérieux question sécuritaire au Sénégal, parce que faat bakkan nii, c'est trop facile, c'est trop facile. Jërë ngeen jëf, merci.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka?
Man Amadou laa tudd, Amadou Sarr, waaw.
Lan nga si Samba Diol?
Waaw, Samba sama tonton la, sama nijaay la, ndax sama tante ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Sama tante nag moo ma yar ci kër gi, nekkoon sama wujju yaay, noonu lañ koy waxee, waaye daanaka ñun amuñu loolu fii ci kër gi. Ñun ñëpp daal mère yi ñooy suñu yaay. Bi sama yaay làqoo, sama papa ba léegi, mère bi moo fi nekk suñu yaay. Donc sa frère am sama nijaay la forcément. Donc Samba Diol sama nijaay la, te ku baax, ku ma bëggoon man personnellement. Man moom daf ma séddoo woon, yaayam séddoo ma. Mu nekk nit koo xam ni addunaam yëpp, il est très famille. Yaayam, ay mbokkam, ay doomam, ay dëkkandoom aussi. Foo dem ci dëkkandoom yi dañ la ko wax: nit ku baax, nit ku baax, nit ku baax.
Waaw, nit ku baax, loolu rek laa mën a wax ci moom.
Naka nga yëgee ne dafa ñàkk bakkanam këram ca Ouest Foire?
Waaw, xam nga, comme ni ñu koy waxee rek, ni ko sama frère bi waxee léegi, moom la ñu woo ci guddi. Moom nag bi mu ñëwee traversé guddi yëpp daf ko dencal boppam, parce que xam nga rek, waaw, bi mu xëyee le matin nag la ko wax. Ñun noonu lañ ko yëgee. Mais bu mu ñëwee nag def na récit bi yëpp daal, comme ni mu leen ko waxee rek noonu la demee. Woon nañ ko à 23 heures, mu dem fekkee loolu yëpp presque ba 4 heures du matin, 5 heures mu ñëw, waxul kenn dara, xaar ba nit ñi yeewu rek. Am na maîtrise boobu, man loolu sax lu ma jaaxal la. Am na maîtrise boobu ba yeewu, ba nit ñi yeewu, ba ndékki ba pare, mu toog leen koy wax. D'ailleurs bi mu ñëwee sax dafa jël téléphone yaayam denc ko pour bañ a am surprise. Nit ñi yeewoo ba ndékki daal, ba julli ba ndékki ba lépp, mu wax leen drame bi, ne leen sax dafa feebar, yóbbu nañ ko, mais après dafa décédé. Après nag ci la indi détails yi. Ñun daal noonu lañ ko yëgee. Waaw, muy lu metti. Waaw, muy lu metti, ah, lu metti, parce que man y a une dizaine de jours fii la añee. Moom souvent fii la nekk Nord Foire, il vit seul. Moom nekk fi, day ñëw France la nekk, comme ni ñu koy waxee, day dama ko ñëw. Mais souvent day ñëw fii def fi 2 3 mois, dem France def fa 2 3 4 mois, ñëwaat fii def fi, noonu lay dundee quoi. Mais tout ça parce que sa famille est ici. L'autre famille, doomam, jabaram yëpp ngi fële, mais famille am, ay yaayam, ça fait un an bi mu làkkoo. Elle est décédée presque à plus de 100 ans. Il y a un an mu ñëw, looloo ko indi fii, mu dem defal ko sarax, saraxu wàcceel ko kaamil pour un an yi. Waaw, donc dellusi fii, benn jarbaatam ñu ko doon may jëkkër, mu demaat fa ci takk gi. Bi ñu may ba pare mu ñibbisi il y a juste une semaine. Voilà, donc moom famille rek la xam, te xeebul kenn, woyof, nit ku woyof, nit ku baax. Waaw, donc famille ba fële mu leen toppatoo, mais bàyyiwul famille bi fii aussi quoi. D'ailleurs looloo koy indi. Waaw, donc voilà, ba lii xew ci quoi, muy lu metti, ah, muy lu metti, lu doy waar, loo xam ne xaaroo ko. Xam nga nit sax mën nañ la yeewu ñu ne la diw de dafa yeewu crise cardiaque, yooyu am na quoi. Mais dafa yeewu dañ ko faat, dafa terrible, c'est terrible quoi. Mais bon, dogalu Yàlla aussi, boo nekkee jullit da nga koy nangu, loolu rek la, da nga koy nangu.
Ngeen jàpp ni dañ koo faat, blessure yi ñu fekk ci kooram ak désordre bi ngeen fekk ci dëkkuwaayam, yan jéego ngeen ci fas yéene dox?
Waaw, loolu bon, ñun loolu la ñuy wax, mais xam nga comme yoon jël na affaire yi léegi, da ngay bàyyi lépp ci loxo yoon. Lu ci yoon wax rek xëy na loolu la. Mais ñun li ñu jàpp comme ne dañ loolu la ñu wax, dañu fekk ay blessure ci kiyam, dafa mel ni ku ñu dóor jaasi wala ku ñu agressé daal. Et puis kër gi ñu fekk loolu yëpp, bu ñu ko amee yow sa da ngay jàpp ne dañ ko agressé. Moom fekkee loolu la nag, te affaire yi mu ngi ci loxo yoon, doo ci mën a sore, da ngay déglu yoon rek ba lu ci yoon wax rek ñu jàpp loolu. Mais ñun en suñu intime conviction mooy dañ ko agressé. Waaw, loolu la ñu am.
Pour déposer plainte contre X.
Waaw, bon, je ne sais pas, parce que bu fekkee, je ne sais pas, parce que comme mu ngi ci loxo yoon, bu fekkee yoon effectivement nee na dañ ko faat, ci nga mën a déposer plainte. Mais comme xamagoo aussi doo xam, da ngay, voilà, da ngay déglu yoon daal, lu ci yoon wax rek ñu xool ni ñuy taxawee. Je crois que noonu la quoi. Bon, yoon def liggéeyam, parce que noonu la quoi. Il faut ñu élucider mbir mi. Waaw, il faut mu clair, parce que xamuñu quoi. Yenn instant ñu ko retrouvé moo lii, ku nekk ngi wax, mais ce qui est clair mooy mu clair. Loolu daal lañ ci xaar, mu leer, ñu xam lan la quoi. Waaw, amul solo, ñoo ko bokk.
Yaay boy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Koura Diol laa tudd.
Lan nga si Samba Diop?
Samba Diop ñoo bokk ndey ak baay, maa topp ci moom, waaw.
Ñu leen di mastaw d'abord ci li fi am.
Ñoo ñamu ma bi ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Naka nga yëgee mbir mi?
Man Thiès laa dëkk. Damaa toog ba boori 9 heures, sama doom ñëw woo si ma, mu ne kaay, Samba Diop laa feebar. Nga fekk sama yaay nekk Pikine, wuyu ko, ma ne ko waaw. Ba yàgg, ba yàgg, coupé naa ko. Ba yàgg ma ne ko lan la, mbaaru dara, ndax daa dee am deewu? Mu ne deewu, demal rek seet sama yaay, mu ngi entré hôpital, demal seet sa mag ji. Ma ne ko loolu dégguma ko. Mu ne ah kay. Mu boole ma ak sama doomu mag, ma ànd ak moom ba ca yoon ma woo sama mag ji, ma ne ko waaw, ñu ne ma naa ñëw, Samba Diop daa feebar, loolu loo ci xam? Mu ne delloo si sa xel, dangaa yore problème cardiaque, Samba Diop rey na ko kiram, man def nag lu kenn xamul. Ma ñëw fii nag, loolu moo ma indi fii.
Ko waxee noonu ne dañ koo faat këram, naka nga ko dundee?
Lu ma dundee, man de jàmm dong laa xam ci moom, parce que boobu ba tey maa topp ci moom, waaye su ma téye ma ne moo ma yor. Am naa njaboot góor, am naa sama borom kër, Yàlla génne ko, waaye man moo ma yor rek. Dama yore problème xol fanweeri atu Yàlla, wóor na ñëpp, sama ordonnance, sama courant, sama ndox, lépp moo ko yore, amul benn jafe-jafe. Dafa ma jàppee, ñoo bokk ndey ak baay, waaye du bàjjen la ma jàppee. Bu julli jotee carte parce que la ma yónnee, bu tamxarit jotee mu yónnee ma tamxarit. Dimanche bi mujj moo ma wàccee otam, jógee Mbàkke ñu demoon foofu, Mu indi ma ba sama kër, mu wàccee ma, mu ñibbi. Toujours ñuy déggante. Waaw, li muy gën a naqari nag rëy bi dong, waaye dee moom ci nit ñi la ne, waaye rëy dafa metti, loolu moo tax. Waaye maa ngi koy masu, waaye yor duñu ko benn bor. Xanaa kay Yàlla dina ko fay xolam ak ni mu ñu jàppee ak ni mu jàppee suñu njaboot bi. Waaye moom amul benn àq, ndax daa ñëwoon ñaanu yaayam. Sama yaay màggalu gaañ la daawoo la gaañ, mu ñëw di ko defal kaamil. Loolu la def na kaamil ba pare, mu yóbbu ñu ñëpp ñu kaamil ba pare, mu ñibbisi. Àllarba bi passé ci la am simin ba mu jógee Mbàkke. Loolu dong lañ ci am nag. Amul nag kenn, amul njarbaat nag, amul doomi njarbaat, amul sit, ñëpp moo ko yore, surtout man nag.
Déggee daal bàyyiwul kenn si famille bi soutien.
Kenn boobu ni ngay dégg bàyyiwul kenn. Man nag maa ci gën nag, ndax man moo ma yore, yore sama njaboot, dara manqué wu ma. Démb dong la am li ma naqari, te loolu Yàlla ma ko teg, ma diis ko Yàlla. Waaye yiir na ma, yërëm na ma, jàppale na ma. Bu dee loolu rek, Yàlla dina ko fay xolam. Ma topp ci moom nag. Man laa lal dama ma koy jëndal robinet, moo ma ko poosel, courant moo ma ko defal, te mënoon naa ko am naa borom kër. Sama borom kër bu génnee ba tey 13 at ndax mu tiggowul ci man. Loolu rek laa doon wax. Maa ngi koy ñaanal nag, di ko masa ñaanal njabootam yëpp. Démb dong nag la am li ma naqari démb, loolu tam naqari bi tam Yàlla ma ko teg. Waaw, loolu rek laa ci doon wax.
Lan ngeen sàkku si côté yoon, si côté luñ ne dañu ko faat?
Xanaa yoon daw liggéeyam rek ba topp loolu rek, ñu ginnaaw Yàlla, ñu ginnaaw yoon, lu Yàlla def rek ñu ànd ak moom. Loolu rek la ñu ci wax, waaw.
Yaay boy, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la yaa boy.
Tur bi naka nga?
Culal Sarr, Culal Sarr.
Lan nga si Samba Diol?
Samba suñu càmmiñ bu baax la.
Naka nga yëgee xibaar bu nakari bi? Naka nga yëgee xibaar bu nakari bi?
Ni ñu ko yëgee ba di biig laa ko yëg. Suma doom mi dëkk fee ci Malika moo yónnee ci ma woo téléphone ne ma yow de rey nañu Samba. Ma ne ko Samba man mu ne Samba magu Kuro Jool. Fanaane biig nelaw ma ba bët set di xalaat di wax lu nekk, waaye maa jooyal ma suma bopp, kii laa jooyal, ndax ni ma ko téye ak ni mu téye famille bi yëpp. Ku baax la, ku tabe, ku bëgg mbokkam la. Dañ ko ñaanal Yàlla rek, yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu te ñu dëddoo jàmm. Li Yàlla dogal nag moom rek mooy am, kenn mënu ci dara. Moom rek lañ doon waxee, yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Man gëj naa déggante ak moom. Kii rek suma xarit la, benn bakkan, suma rakk bu baax la, lépp ci moom la. Man daanaka mënuñu gisee sax, mosuma koo gis, waaye lu baax rek laay dégg ci moom. Boo rakkam ji suma xarit la, fu ma jóg mu jóg, fu muy dem may dem, ñu ànd ak moom.
Ni mu taxawoo daal rakkam ji moo tax nga
Moo ma neex, taxaw mbokkam yëpp moo tax ma jooy ko. Yàlla xam na dama ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko xare àjjana. Ci ñi def lii, Yàlla dina leen feeñal incha Allahu rabbi, ndax ni mu mel ci ay famem, ni mu mel ci ay mbokkam ak lépp, ni mu leen taxaw, Yàlla na ko Yàlla taxaw yawmal qiyaamati, te Yàlla xare ko àjjana. Jërë ngeen jëf yéen tam, jërë ngeen jëf.